Léegi Kara, instant bi affiche yu mag taxaw na.
Waaw.
Modou Lo Balla Gaye, Modou Lo Ama Baldé.
Waaw.
Balla Bombardier, Eumeu Sène Lac de Guiers.
Waaw.
Reug Reug ak Gouye Gui.
Waaw.
Bu ci nekk dama bëgg nga defal ma ci analyse.
Waaw.
Ñu commencé ko par Modou Ama.
Modou Ama Baldé, sëñ bi, ku xool xam ne Ama Baldé xale la, daa am fort. Modou Lo am fort. Modou Lo fort mooy combat bi pour mu neex ñoom ñaar ñëpp, ku si nekk dañ lay wax dëgg. Modou Lo day entraînement, am na fula, am na fayda, am na fit, soxor na, mën na dóor te mën na bëre. Ama Baldé xale la, soxor na, am na doole, am na entraînement, mën na bëre, am na fit, mën na dóor. Combat bi nañ joxante cër. Ama Baldé bu jàppee ne moo mën Modou Lo, day nax boppam. Dañuy waxtaan dëgg rek te Yàlla tax. Combat bi, képp kuy mbokam na nga jóg te nga xam ne am na combat boo xam ne musu ko am si kër àdduna. Dañ ko koy conseiller pour mu jàpp ko, ndax tamit Modou Lo, roi des arènes bi mu yor, bëggul mu génn si loxoom. Modou Lo dafa soxor, sëñ bi. Modou Lo day tëdd di dóor, di taxaw di dóor, di wetu di dóor, foo ko jàpp day dóor. Noonu la demee. Kaaw Ama Baldé tamit ak kaaw Modou Lo tamit, na xam ne moom tamit am na combat ba muy daan Ama Baldé ak instant bi bokkul. Instant bi Ama Baldé dafa rampe ba egsi si moom, soxla war kaa jële. Képp kuy mbokk Modou Lo war ngaa jóg, ndax Ama Baldé xam nga ne sëll bu ndaw la, doomu Faalaay Baldé bi. Ci ngi déglu, déggoo li sa waay wax, da lay dóor mbolde ba pare jox la potu fonde. Kon sa waay na moytu, xam nga jël ci. Waaw, yaa ma gën a xam, na moytu mbolde bi daal. Kuy sa mag ñu ne Jules Balde, kuy sa mag Pathé Balde, kuy sa mag ñu ne Balla Gaye, kuy sa mag ñu ne Lac de Guiers, kuy sa mag ñu ne Eumeu Sène. Rek rek loolu rek, loolu rek làmb la, loolu rek daan na mbër te Ama ñëwagul. Yee, noonu la demee. Ñuy wax Jibi Laay, Yàlla na ko, waaw, Jibi Laay, Jibi Ama, Yàlla na ko Yàlla may tan gu wér a wér, doolay maam Seeraama Fall lamp. Waaw, noonu la demee.
Ñoom ñaar te boo doon moytuloo Modou ci Ama la, loo koy moytuloo ci moom si combat bi?
Boo doon moytuloo Modou Lo Ama.
Waaw.
Na moytu buub bi rek. Ama moom bu arbitre ne prip day dóor ñëw buub. Waaw, Ama moom buñ neen prip mu ngi si kaw Modou Lo. Waaw, loolu laa koy moytuloo, na ko may distance, ndax Ama buñ neen prip day dóor ñëw. Waaw, jéem a jàpp bëre. Noonu la demee, loolu laa koy moytuloo, na ko may distance.
Mu may ko distance.
Ama day ñëw. Lamb jooju, sëñ bi.
Waaw.
Bu gaawee, bu fekkee rek daan, maanaam day daanu si ay une minute, Ama mooy am ndam. Waaye bu rombee une minute, 2 minutes, Modou Lo dina ko daan. Lu leer naa ñu laa lay wax.
Lu tax nga wax loolu?
Ah.
Lu tax nga wax loolu?
Ama kenn du ko daan si une minute. Ama moom moom une minute. Waaye Modou moom moom ay deux trois jëm kaw. Waaw, Ama daa mën lu gaaw quoi. Moom arbitre danaan prix mu léewtoo taf taf ñëw. Da lay mépp loxo bi daw ñëw. Ndax maa xam naa Ama. Ndax maa ngi moom nekk nañ Touba, man la suma Yàlla defoon ñu jàppante xeex fa benn xeex boo xam ne nii. Maa ngi moom xeex nañ 2 heures de temps laa la wax. Xam naa li mu mënee, xam naa li mu mënul.
Kan, yow mi?
Nga ne?
Yow mi xeex nga?
Waaw, maa ngi moom xeex nañ. Moo tax man bu ma nee la Ama, xam naa Ama suma xarit la, suma doom day la, maa ngi koy nuyu.
Loolu ngi tabay xeex. Xeex Na la demee?
Non. Affaire booy la woon rek, mu yéeg si benn oto, ma ne ko booy wàccal, mu bañ, ma saaga ko. Mu ne ma koy saaga, ma ne ko yow, mu wàcc ñu xeex. Après ñu xeex, fi ñu xeex lañ taxaw xeex ba mujj gi ñu soppali ñu ko fi mbapat, ñu xeex fa bëre fa lu rëy. Après ñu jubale, ñu ànd ma ak moom dem fa lañ jaaree, mu nekk suma doomu ndey ba tey yee.
Mais kaaw amu ci de.
Nga ne?
Xeex bi amul kaaw mba?
Non, boobu nag, boobu xeex bi dañoo nekk maa ngi moom ñuy raak. Comprendre nga li ma la expliqué? Ñuy xeex ba si yàgg ñu jàppante, maa ngi moom def ko mbapat. Benn mbàkke mbàkke tiim ñu mu ne yéen ñaar yéen ngi xeex ba si yàgg ngeen di bëre, def leen ko maanaam lii leen nu mu tuddati léegi, bëre leen ngeen bàyyi xeex bi. Léegi Ama dégg waxu paa bi, man tamit ma dégg waxu paa bi, ñu taxaw di léewtoo ba si yàgg, ma ne waay kii ñuy xeex ba si yàgg ñu ne ñu bëre leen ñuy bëre. Muy léewtoo rek ma dóor ko coup. Ni ma ko dóoree coup rek, booy yi mu àndaloon jël ay xeer ak ay yat dàq ji ma, ma tëb dugg si benn gaale. Booy ne ma ñuy bëre ngay xeex, ma ne waaye ban bëre. Après si la ñu jubale maa ngi moom ñu ànd dem. Waaye ndaanaan la nag. Yee.
Daanaan la quoi.
Yee.
Léegi ñi continuer. Léegi moom fekkoon na Modou tey nga koy moytuloo dara ci Ama, Ama su ko doon moytuloo la ci Modou, vice versa, noonu loolu koy moytuloo ci.
Li ma koy moytuloo, na moytu ay kuwam rek. Bu jëlee bu dodoloo, bu ko Modou Lo dóoree mu daanu de. Noonu la demee. Waaw, bu fekkee nag may laaj nag ci ay guy gi kii nu mu tuddati, Reug Reug. Reug Reug champion la, ndaanaan la, borom baax la, lépp la, der la, roi des arènes mën na kaa jëli ëllëg. Waaye Yàlla na ko kii daan, nu mu tuddati, Yàlla na ko guy gi daan ci barke Seydina Mohamed. Ñun ragaluñu loolu.
Mais foofu gars yi ne bu bëri bi Reug Reug la arrangé. Bu jàppantee bëri.
Waaye sëñ bi Bëre lañ wax. Guy gi bu mënuloon bëre dina fay ko ay 45 millions, 50 millions. Déggoo ma de, mooy loolu noonu. Waaye ñuy ñaan nag, xam nga, di wax guy gi ne ko géej waay la dëkk, xam nga, Moog waa Géejawaay ñoo nekk, déglu ma yow, moog waa Géejawaay ñoo nekk ak ay rakam, amul benn problème. Seytaane moo bëri doole rek, waaye man la sum waaye xam nga àdduna amul solo quoi. Moom borom baax la, xam nga sunu grand la. Booy tamit ay booyam lañ wax ne ginnaaw ay jàmm ñu ngi ñaan Géejawaay ñëpp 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 Yàlla def si jàmm si barke Seydina Muhammad. Xam nga guy gi champion la, booy nekk Géejawaay yëpp ay champion lañ. Waaw, Yàlla na leen Yàlla jubóole ndax tamit ay borom baax lañ quoi. Nañ topp si ginnaaw guy gi, guy gi ànd ak ñoom. Bu cité suma rakk la, woo naa ko wax ak moom, moom mu dégg na ma. Guy gi tamit suma grand la, woo naa ko wax ak moom. Bu kenn dox seen diggante, ku si dox seen diggante, ku la tàggaleeg sa waay mu ngi ànd ak waayam. Noonu la demee. Dama man maa ngi ànd ak suma doom nday jon si naa mu may jàppale saa su ne, ma jàppale guddeeg bëccëg.
Lac Eumeu Sène.
Kan?
Lac de Guiers Eumeu Sène.
Lac de Guiers Eumeu Sène combat la sëñ bi. Man sëñ bi déggoo li ma la wax, képp kuy bëreeg waa Géejawaay Yàlla na la waa Géejawaay daan. Man noonu laa taxawee daal, Baye Fall bi. Man Géejawaay laa dëkk, boo ma laajee ci yooyu damay far, damay far.
Mais Lac nan la war a ñëwee ci combat bi parce que moo ñëw jël si revanche.
Lac de Guiers ni mu bëree sëñ bi ba egsi fii, bu mu ko bàyyi jig na ko, day taxaw bu ko kenn def loolu mënul. Eumeu Sène ndaanaan la. Gis nga Lac de Guiers bis bu fi doodoloo ba nit ñi naan ko ay da ngaa war a jëlee, da ngaa war a paquet ba arbitre ne prix mu fi jéem lu mu mënul. Eumeu Sène bu boobaa dootu ko dolli ndax Eumeu Sène kenn du ko jàngal bëre. Sénégal ci ñi dàq bëre Eumeu Sène si la bokk. Eumeu Sène dafa bëre ba dee. Bu yeboo Lac de Guiers li mu mën na ko def, mooy li mu mënoon, li mu doon def na ko def ba Yàlla may ko si li mu ko doon may. Ay bu jéemee def naka sudul noonu day perte lamb ji te ñaanaluñ ko ko. Yeah.
Ok. Huis clos bi noo ko gisee?
Lan?
Huis clos bi noo ko gisee?
Waaye huis clos bëre gumba la te ñun dañoo war a bëre supporters yi di am na ñu mu arrangé wul, am na ñoo xam ne bàyyi mbooloo mel ne di mottali. Waaye xalaatal yow Siteu war a daw si stade bi yuuxu, waa Jàmmagën yuuxu. Xalaatal Siteu mu daw kenn yuuxuwul. Xalaatal Balla Gaye mu daw kenn yuuxuwul. Xalaatal Ama Baldé mu daw kenn yuuxuwul. Xalaatal Kara Doole mu daw kenn yuuxuwul. Xalaatal Bou Siteu mu daw kenn yuuxuwul. Yaawu jaal taxaw fee ngang jaal bi génne ko kenn yuuxuwul. Gris Bordeaux xëppoo soow mi kenn yuuxuwul. Sëñ bi loolu tamit day mel ne yaa ma gën a xam.
Du neex ah.
Mais sëñ bi yow loolu saful Yàlla, saful yenent bi, barki borom daaru saful kenn. Noonu la demee nag.
Kon àndoo ci huis clos bi.
Waaye ban huis clos?
Kon ñu xaar ba corona bi Ñu soog a démarrer lamb ji.
ci huis clos. Nga ne?
Ñu xaar ba corona bi dem ñu soog a démarrer
Waaye man de bëre wu ma huis clos, lu leer naa ñu laa avance, lekk naa avance. Waaye man bëre, man samay bu may bëre damay ànd ak samay mbokk de, may ànd ak ñoom John, ay ñoom Aba, suma ñoom Papa Laay Ndiaye, ñoom imposé waa Géejawaay yi génn. Madame Tamaro Seydi may ma xaalis bu bari, Seydi Abdoulaye Daouda Diallo ministre finance, sama yaay ju baax jooju nekk sama ginnaaw, ma dem bëre ji. Ay du ma bëre ay huis clos de. Maa ngi gërëm ñoom Laay Ndour, maa ngi gërëm gaa yëpp, Baye Fall bi.
Temps yi passé mbëri def nañu ay point de presse.
Waaw.
Teewoon nga ci.
Waaye man ma ànd ci cent pour waaye 1 million pour cent laa ànd nga naan ma la.
Teewoon nga ca laa wax demoon
Non, teew ma, waaye dama génnoon. Waaye su ma teewul samay booy teew nañ, ay suma écrit demoon nañ. Yeah.
Noo gisee seen point de presse ba Boy Niang bi Boy Niang
Neex na. Boy Niang champion la, woote na, waaye Gris mooy président bi. Boo ëllëgee nañ koy def benn say mbooy mbër yi naan ay mbër yu ndaw yi doon def démb naan ay mbër yu ndaw lañ, nañ topp ci ginnaaw Gris Bordeaux mu jiite ñu. Gris Bordeaux mooy sunu président. Isaan yi déglu nañ àndandoo doon benn say, bañ a jaar ni jaar na le. Waaw, noonu la demee. Lamb ji nañ bokk ndey gub. Xoolal pourquoi communautaire ñiy wax ci micro yi ñu ngi yor ay oto, tëggkat yaa ngi yor ay oto, pourquoi mbër yi ndaw yi yor ñu oto? Ndax lan? Dañoo ñàkk a bootu. Nañ bootu si suñuy kilifa. Noonu la demee sëñ bi. Lamb ji par parloo yi génn ci affaire naa fekk génn ci lamb ji. Lamb ji rek nga fiy teg Sénégal fii doo fi boo ñëwoon Balla Gaye Modou Lo ñu ngi bëraat suba, sàcc mën naa dugg sa néeg yow sàccale te doo ko yëg. Loolu moo ñu moom lañ moom nañ bàyyi yeneen ñi ñuy jéem a def. Ah John fii gaa yaa ngi fii nii saalu John bi say champion Baye Fall Sénégal yaa ne. Waaye li may wax maama yaa na pare ak ay mbokam. Guddi guddi mbëbës, guddi guddi mbëbës instant gaa dañoo yónni yaa xam ñu barki maam Seera ma Fall lamp. Waaw, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, Baye Fall.
Voilà, waxal sa fan si ñu abonné chaîne bi 4appuis.
Non, 4appuis moom sëñ bi fii ku fi xulee ba def 4appuis mooy bàyyi nga. Instant 4appuis mooy bomb. Yaa xam nga ne chaque jour nga dégg lamb ji diw def na 4appuis, diw def na 4appuis. Instant 4appuis moo xew. Maa ngi ñaan kulu hum gud ba gub cat ba cat ñëpp abonné 4appuis. Baye Fall maa ngi sant waa Mbëbës, sant suma yaay, sant suma soxna, maa ngi sant Koddu ami collègue maam Boy, sant waa Géejawaay, di sant Met Tamaro Seydi Seydi Abdoulaye Daouda Diallo. Maa ngi sant waa Fouta yëpp yëpp, di nuyu seexu madame Tamaro yi, Sama ñaari seex yooyu noonu, di leen wax yàlla nañ dund ba yóbbu seen yaay ak seen papa Màkka. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, di sant waa Azisem, Serif ay dara maa ngi koy sant, di sant ñoom Cheikh Fall. Sant naa ñëpp, di sant waa Mbëbës, di sant ñi ci jeel bi. Yàlla defal leen jàmm. Su ma rakkee ñoom almaami, ñoom bébén dërëkin Saliou Mayga boo yëpp maa leen di sant. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, sant Aba, sant la, sant waa saal bi nag. Xam nga ma jox suma coach John Sina, borom saal bi, borom baax, mu teg ci ay deux kàddu, xam nga ñu mën a tëj daal. Ndax yow xam nga ne saal bi ku fi ñëw xam nga John Sina mooy kan. John Sina mooy Balla Gaye gaa yi.
Mooy Balla Gaye.
Firib Bàcc, xam nga Firib Bàcc? Ma fi a foxos joxos bi, xamoo ko?
Non.
John Sina ñu ñoo nekk si ginnaawam. Waa suuf montagne, ma fi a foxos joxos bi ñoo nekk si ginnaawam.
Moo nekk si ginnaaw.
Ñu ñoo nekk si ginnaawam, foxos joxos bi booy ku ko laal laal ñu. Déggoo gaa yi naan Firib Bàcc.
Loolu nga génne bees daal.
Déggoo li ma la wax, booyee ko génne foxos joxos, ma fi am mbëbës bi. Xamoo foxos joxos? Xamoo ko?
Non.
Na kenn dal ci kaw John Sina xool. Ku ko jege man la sum waay xoolal barki borom daaru nóore ni foxos joxos bi wax ak yow. Ah John, ok, jaajëfati.
Asalaamaaleykum.
John, adresse salle bi.
Adresse salle bi.
Waaw.
Salle musculation.
Waaw, salle bi, adresse bi, waaw.
Salle musculation John.
Waaw, salle bi, waaw.
Waaw, salle musculation John.
Waaw, adresse bi, waaw.
Ok.
Waaw, waxal adresse bi pour ku bëgg ñëw entraîner, adresse bi fan la, waaw.
Waaye salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa 4appuis, di nuyu monde entier. D'abord balaa may kii, damay gërëm sama doomu ndey Kara moo joxe tey micro bi. Kon donc loolu dafa rëy. Kara li ñu boole mooy dafa rëy, mais côté publicité bi moo ne quoi, mais adresse salle bi lay joxe. Parce que salle de musculation John Sina mu ngi nekk Kër Massar. Depuis 5 ans ñu ngi siy job, bientôt 6 ans. Près de la pharmacie Dial Diop, côté gendarmerie bi. Kon donc salle bi duñ ko publicité kenn ba international, salle bi ñëpp xam nañ ko. Sur réseaux sociaux yi tamit maa ngi ciy doxal ay liggéey yu rëy. Du ma cité ay noonu nag, mais même ku ma sori de loin sax dama leen dafay exercice ngay xool en ligne déjà. Kon tu vois, kon loolu donc ñoo ngi koy kii. Mais Kara Karaawu yàlla la, wallahi azim. Man du dara fii, façon champion mu nekk entraîneur te xam naa ne émission bi day dem te ñoom bu ñu ko déggee nañ xam lépp. Ku ma fi amal lien, Kara moo tax. Kon donc yàlla moo ñu boole, wallahi azim. Maanaam borom baax la, borom baax la. Daf may dikkee ay surprise yoo xam ne mënoo comprendre. Waaw, ay surprise yu rëy, waaw.
Jaayëf champion Kara, ñu lay remercier bu baax ci émission bi.
Gërëm di wax ne salle bii nii dama bëgg gars yi ñëw fi di entraîner. Ndax John borom baax la. Li tax ma jàpp ko moom la rek. Day jël ay tiseem di ko ñëw di ma ko jox. Man li may wax ni caay njaxas bi ma doon sol fan yëpp moom ma ko jox. Sant nañ ñëpp, di wax waa Kër Massar nañ xam ne John wàllu siyaanu wu fi dafay dëkk. Gars yi dina ñëw entraîner si. Yow nag Baye Fall, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sant nañ ñëpp, di sant wax ñi nekk si salle bi, ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yal na yàlla def jàmm, def ko si Sénégal. Jaajëfati, kontaan nañ.
Jaayëf champion, ñu lay ziar bu baax, di la remercier ci émission bi, am na solo trop. Di la jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous gars yi, yéen ñu doon seetaan, ba beneen yoon ak beneen invité, toujours ci waxtaanu làmb rek. Jaa ngeen jëf.
Boo ko daggee nag, boo daggee lii, boo fi ñëwatee John Sina du la recevoir, lu leer naa ñu laa lay wax.